Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Tribune yéen kaay naan man déet, fi mu ne coow li ci réew mi moom moo di loi d'amnistie wala it interprétation ba nga xam ne warees na ko def ci gile loi. Yéen kaay bi dee média bi naan man rigal siis ma ne ko ay ca mu naan man dañoo bëgg nag coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax mu daal di toj compas lëf ci loi d'amnistie bi tàbbal géej la ca des nag ñoo am lees ca toppee. En tout cas, proposition de loi ba ma ngi ca taabalu njiital Assemblée nationale. Fi mu ne nag ki nga xam ne moo jiite mooy Pastef, moo bëgg nag protéger ay délinquants. Tribune yéen kaay ko wax de. Maître Ibrahima Ndiaye naan doon leen naan di te am na lees tax président Macky Sall bàyyi ba dernière minute mu woteelu loi bi mu tàmbalee dox ci réew mi. Thierno Alassane Sall naan faw kaay lan nu jàppee lii mel ni ay naxee mbaay, ay farce ngir nag sàmm ay militant, waaye itam jël ñenn ñi jàpp leen nagu seeraas yóbbu tër rendi. Maître El Hadj Oumar Youm naan li gën a métti ci proposition de loi bu yees bi moom moo di nag ay délinquant lan ci bëgg sàmm daal. Forum civil di naqarlu démarche bi nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul politique, waaye di gën a dëgëral li ñuy wax ci réew mi rek, def lu ne weng te dara du la ci fekk. L'Enquête quotidien naan man loi Amadou Ba day fi mu ne moo lamberloo xel yi, tàmbalee jaxase xel yeeg dënn yi ci réew mi. Muy proposition boo xam ni Pastef def na ko ci amnistie gi. Loi Amadou Ba mbaadu dafay dëggal nag ne dañuy tàbbal géej lépp loo xam ne ay crime politique la, waaye crime de sang yi nag moom day daal di des. Ñu àttee ñooñee ko def. Victime ya ña ngay naqarlu naan justice su kumba am ndey kumba amul ndey moo am ci réew mi, te di sàkku nag ñu réviser texte bi. Guy Marius Sagna ne dara dinaa dugal ab amendement. Thierno Alassane Sall naan mbir yomb na, nañu jël loi bi tàbbal géej, mbir mi daal di jeex. Walf Quotidien naan man fi mu ne buntu yebeel ubbeeku na ci réew mi. Lépp nag proposition de loi interprétative bu amnistie bi moo ko andi. Yabeel daal mi ngi tàmbalee dugg. Aljuma Touré, docteur ci wàllu droit, ne texte bi bu leeree soxlawul di ko interpréter. Ma ni Vox Populi naan man loi d'amnistie bi day ak révision ku neen cay wax la ko saf. Guy Marius Sagna naan ay précision bëgg naa ko ci. Badara Pouy Moncap naan buñ tàbbalee aslëf ci loi bi dina tax ñi nga xam ne ñoo def ay crime de sang yoon mën a dal seen kaw. Maître El Hadji Oumar Youm naan ab cynisme politique la. Moussa Tine naan dëgg jépp lan war a wunni, waaye xaaju dëgg ak cofuk dëgg moo dul yoon. Thierno Alassane Sall naan nanu tàbbal lépp géej mooy dëgg. Babacar Abba Mbaye naan Pastef tey ñu weex tey ñu ñuul, lii ñun ci boppam ñoo ko warul nangu di ci tàbbi, ñoo ko fi dige woon, dige bor la, ñàkk koo jëf war la, tàbbal loi bi yëpp géej rek. Forum civil bu bi ñoo naan fi mu ne paaka ba jàppoon di ñu gaañ, di ñu jamat jamat yu sew dem bay ruux suñuy xol, paaka boobee dafa mel ni jógu fi de. Ma nga naan interprétation bu bees bii ñu bëgg def ci loi bi baaxul, teey na xel te it ay waran cay am de. Frappe naan injustice kenn du ko interpréter, dañ koy faase mu tàbbi géej. Serigne Thiam, enseignant ci faculté bu science juridique ak politique ca UCAD, naan ngir rafetal sax, ngir mbir mi jekk, ñu gën koo mën a consommer, xel mën koo gën a nangu, tàbbal géej loi bi yépp mooy yoon. Xam nga dogo dogotee loi bi andiwaat fi ay débat la rek, xel yi tàmbalee teeti, gars yi dindi seen xel ne politique moom la ñuy def, dana jafe de buñ bàyyee lii jàll. Abdourahmane Sow naan def ab loi interprétative gindi ñenn ñi nag ci seeni responsabilité lay nuróol. Babacar Gaye man koo mucc naan siku ndiig siku ndiig la gën a jege lii de. Le Quotidien naan man fi mu ne day proposition bu Amadou Ba wàcc nañ ko mu daal di wadd ca suuf, mbir mi daal suufe na fa yàllaaxu. Lee fa naan man fi mu ne opposition ba ñoo tàmbalee nag dal ci kaw nguur gi ba maar day taali ndax loi bi. Laas naan man moo taxit gaaya songu nañ loi ba ba maar day taali. Source a naan man proposé nañ bileb loi, fi mu ne nag gaayaa nga man koo defub sayub sexaw di dal ci kaw Pastef ba maar day taali. Fi mu ne li mu tàmbalee dégg nii ci loi d'amnistie bi, su ko déggatee yéeni kaay bi naan man dafa proposé ab loi bu mel ni. Les Échos naan man ak lu mën a moom Guy Marius Sagna daal ma ngay corriger texte bi. Le Peuple quotidien naan man diggante Thierno Alassane Sall ak maître Omar Youm ña ngay dal ci kaw bile loi ba maar day taali. Direct News naan man maître Omar Youm moom lu mu leen yekkul ci interprétation bile loi da koo fàtte. Waxtu woowu Direct naan man ba tey moom tey Roussard député ma ngay wax ay dëgg yu tàng jër. Yacine Fall, ministre bi ñu dénk affaires étrangères. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne nag conclusion yéen defoon ci assise bu justice, président Diomaye ak Ousmane Sonko daal yeexantu lan cay def. Coowal indépendance bu justice fi mu ne nag moom moo di débat bi te jeexagul, waaye phrase tàbbal nañ ko géej. Lan moo bloqué na conclusion yu am solo yi nga xam ne defoon nañu ko mu jëm ci assise de la justice yi, te boobaak léegi kenn waxu ci, yeyun ci, yàbbiwun ci. L'Observateur naan maan nga jàppit ne Tahirou Sarr dugalaat na caution 419 ci ay milliards jébbal ko agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal. Waxtu woowu gouvernement ga nag daal di tàbbal géej lotissement yi nekk ci Ndakaaru, sa Thiès ak ci diwaanuk Saint-Louis. Moom premier ministre sàkku ci ministre yi nga xam ne ñoom la mbir mi laalee ñu jël ay disposition ya war ngir ñu jeexal liggéey bi ñu tàmbali ci contrôle bi. Walf Quotidien naan kon lotissement yi nga xam.
Xam ne jaarul yoon. Moom Ousmane Sonko day tàbbal na géej yëpp. Le Quotidien, Le Quotidien naan koon déet, état bi kay fa mu nekkoon fa la taxaw. Mesure yenu jëloon janvier yile mesure la ñu tàngal ceeb dekkilaat rek. Le Point Actu naan maan en tout cas moom Ousmane Sonko la mu nekkoon jógu ca, tàbbaloon na géej yenn ci lotissement, ma ngi koy gën a saxal. Nee na régularisation yenn zone yi nag dañ ko wéyal. Le Point daal di may xamal ne vérification ci wàllu attribution yi ña ngi koy wéyal ca DSCOS, waaye tam ña ngi koy wéyal ca primature. Les Échos yéeni kaay naan man état bi day tàbbal na géej lu bari ci ay lotissement. Ay drame familiaux nag war caa am, njàqare ci ay borom kër. Géejawaay moom lañ fa annulé, jéggi na dayo. DSCOS war a vérifier ñi am benn parcelle, primature war a vérifier ñi am parcelle yu bari. Waxtu woow lii Quotidien naan man coow la dey ma nga ca Fès ak Xarjata Tanja. Yéene kaay bi nag di laaj ndax nag du vrai gros calibre bu Ousmane Sonko moom lañ fi digoon ministère des Affaires étrangères, mu ne baax na, ñu door a jagat-jagatee jébbal Yacine Fall. Fi mu ne nag administrateur bu Fès bii di basketteur bi Khoureychi Thiam, daanaka ab administrateur la buñ tegandi rek, taqandeeram ne fa, ndax lépp luy pouvoir Xarjata Tanja lañ ko jébbal. Moom Khoureychi war a jébbal lépp loo xam ne action la ak lépp loo xam ne war na ko def ni ki xibaar. Moom Xarjata moomee te it buy dem bitim réew wala it mission ci réew mi da koy yóbbaale. Source naan man waxtu woowu dee coow laa nga ca baykat yu jigéen yi nekk ci dëkku kaw gi. Circulaire bu ministère Mabouba Diagne xamle woon ni 100 boo jël 20 ci jiwu gi jëm ci gerte gi ak dugub gi dees ko jébbal coopérative féminine yi. Waaye yooyu le coopérative naan ay lobby moo ne ci ginnaaw, te ñu ngi def kéemtalaay kàttan ba loolee nga xam ni ministre bi def na ko muy ab jéego bu rafet, duñ ko laal, duñ ko jege, duñ ko sax gis. Le Témoin yéen kaay naan kon fi mu ne état bi mocc na bu lañ sëy wax ak ñoom ba tàbbal nañ géej seenu gréew gi, waaye ñay wal blé ba ñoom la ñu fàtte. Ñoom nag fi mu ne taxaw nañ temm ci ñu jébbal leen 15 milliards. Suba teel yéen kaay naan maan ay mesures yu am solo moom la président Diomaye di jël ngir séduire góorgóorlu jëm ci war a waxtaan ak association consommateurs yi, waaye tam wàññi njëgu dund gi ci réew mi. Sud Quotidien naan maan maître Augustin Senghor day démissionné na ci poste premier vice président bu CAF. Sud naan maan moom maître Augustin ma nga naan coow li coow li ñun africain la de. Tribune Sport naan maan moom maître Augustin Senghor dañu koo recalé nag ndax dafa bëggoon bokk nag ca conseil bu FIFA, représenté fa Afrique. Yéen kaay sport des médias bi naan man léegi nag ab membre simple bu CAF la mot seb daal di rempile. Maître Augustin Senghor am ca njàqare, mel ni ku naan mbir yi dafa sax neexut a wax. Président Lamine Gueye, journaliste sportif ci des médias, naan maître Augustin Senghor mani la ku jàpp ni échec am bii daf laa bett, da nga xamul mbir yi nu muy doxee ci Afrique, waaye tam ni muy doxee ci àdduna wërngal këpp. Tension, yaakaaru Sénégal ma ne du tey dongu lay door a tas ci wàllu football ci àdduna wërngal këpp, rawatina nag ci football ci Afrique. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm teendoog jàmm.